Moo lan nga faxas tey ba indil na ko Diouf ñoo ko bàyyi.
Waaw, suka xanaa ma toppandoo son bi tuuti rek. Jéem a def mieux que Baye Assane, parce que Baye Assane moom victime bi moom lu ko neex la koy defee. Tey nag dañuy faxas bàkk ci benn vidéo boo xam ne Ousmane Sonko la. Xam nga CNRA daf fi daggoon signalu Sen TV ci 2021, 31 décembre, ndax CNRA daf leen yónnee woon mise en demeure yu bari ngir ñu arrêté publicité xeesal. Léegi ñu mise en demeure yëpp ñu lànk. Far Yàlla, 31 décembre boobu noonu, Pape Alé Niang invité fa Ousmane Sonko 31 décembre, ñu décidé ne CNRA def leen notification ne day couper signal bi. Ca émission boobu nag am na kàddu yi fa Ousmane Sonko yëkkati woon, topp jox ñu ko, ñu ñëw jàngat.
Koy reetaan nii rek, waaye lu ñuy naqarlu la, te jàpp naa ni Sénégalais waruñu nangu yu mel nii di am. Nañ ko defe woon ci jamono ji ñu bëggoon a imposer Sidi Lamine dara ba Sénégalais yëpp génn, noonu lañ ko war a defee, parce que tamit pluralité médiatique dafa bokk ci démocratie. Moom bi muy nekk opposition, dañ koo tàllal micro muy wax ci lu mel nii. 31 décembre, defe naa moom Pape Alé invité na ko. Kon lii mu bëggoon tey ba kenn du dégg beneen kàddu bu dul moom. Man de suñ ma bàyyoon rek, heure bi maa ngi toog sama kër di seetaan leneen. Waaye bi ma ko Pape Alé waxee laa ko ne comme demee na noonu, dinañ ñëw ci émission. Ñii wax tamit naan dañoo beral loxo Ousmane wala yu demee noonu. Gis nga mbir mi mi ngi nii. Leader politique bu wóolu boppam war a ñëw jàkkaarloog ay journalistes, ñu posé ko question ci lépp, mais na ñëw. Ñun xëccoo ñu télé yi ak kenn, waaye bu ñu taamoo invité wu ñu tam te ñu mën a teew si, dinañ ñëw teew. Kon ñu ngi koy naqarlu, di lancer un appel à tous les Sénégalais.
Waaw, suka kàddu yaa ngi noonu. Léegi nag kàddu yi boo taxee ñu andiwaat ko ci, boo gisee ñu andiwaat ko ci toile bi, dafa fekk ne dañu ne Ousmane Sonko bi doon wax lii tey moo taxaw pour tëj Sen TV, ndax dañ ko andi ak ci publication liste yi. Omar, gis nga kàddu Ousmane Sonko yi. Ndax situation bi fi mu toll nii, est-ce que jar na ñu génnee vidéo bu mel ni ne VAR la, ndax Ousmane Sonko la ñu jàpp ne moo bëgg a tëj yenn médias yi?
Waaw, Ousmane moom tëjul média. Waaw, loolu moom mun naa ko waat. Démb bi ñu defee émission ba pare, ma jël sama position, wax li ma wax. Dafa am kilifa yu ma woo yoo xam ne bokk nañ Pastef te am nañ xam-xam. Gars yi duñ tëj média de, waaye média bu fi nekk fayo impôt, yoroo kër ya war. Secret la bu may trahir ñoom, parce que dañ ma woo leeralal ma lu bari. Mooy boo deful nànk li ñuy séddale ci état, mais 4 milliards yi ñu wax ci aide à la presse ne dañ koy yokk, wala convention yi, wala lii doo jotati. Gars yi moom kenn du leen tëj, jaruñu yuux, mais am na loo xam ne ñu ngi ko doon jariñoo te waruñu ko jariñoo, duñ ci jotati. Loolu daf ku ci bëgg a jot tegul ci yoon. Waaw, peut-être nag nangu nan tamit am na fu nu ànd ak man, critiquer nan, mais ànd fu nu ànd ak man mooy ministre bi communication baaxul. Du ma nag tudd seen tur, mais ñu ñëpp xam la bu mu leen tuddoon. Loolu tax jubbanti bi am ci guddi gi. Léegi bu dee waa Sen TV doona nekk ci logique politique, man pour man, waaw, moo nekk ci logique politique, te mbir mi ñoom foofu la leen di arrangé, mooy ñu politiser ko, jàpp ni li leen di neex ak li leen di naqadi wala dara ci Ousmane Sonko lay jóge. Mais bu dee mbiri impôt nga amel affaire, li ko Diomaye waxe woon, képp ku ci nekkul ci yoon na nga dem régulariser, waxtaan ak impôt, nga xool nan nga leen def. Loolu tax coow li ñu bari dañ ko natt ci entreprise bi, est-ce que déclaré wu na du loolu, da ko dépassé. Am na ci ñoo xam ne seen problème mu ëpp loolu. Ay problème yu doy waar lan am ci wàllu xaalis, ci wàllu déclaration, ci yenn bërëb, ci bërëbu liggéeykaay bi yoo xam ne dañ ko doon def, defuñu ko, di ko nëbb, mu feeñ te délit la. Délit yooyu nag bu leen ci toppee ëllëg, justice moo leen di daan, mais du Ousmane Sonko. Loolu tax lii ku ci dugal Ousmane Sonko da nga koy nax. Te gëm naa ni lu Ousmane Sonko gëmoon, man ba jusqu'à preuve du contraire, te loolu lay defaan, loolu la gëm, mooy média dafa war a gën a wasaara, war a gën a yaatu, mais aussi tam warul am monopole, maanaam di dégg li la neex rek wala ñiy wax li la neex rek nga favoriser leen, ñiy wax li la neex nga ni da nga leen di tëj, comme ni mu joxe exemple Walfadjri, Sidy Lamine Niass ak Sen TV. Pour man, Ousmane Sonko, man mi ma xam di ko déglu te yaa ko suivre, loolu la gëm, maanaam c'est un démocrate, te démocratie pour mu dox média da ci am solo. Léegi nag média yi tamit nan fexe nan leen mën a wàcceeg yoon, mais aussi politiser mbir mi ba jàpp ni tey jii bu sa pneu oto tojee sax nga ni Ousmane Sonko la, boo xëyee soj sax nga ni Ousmane Sonko la. Maanaam ñoom foofu lañ ko bëgg a yóbbu, mais à l'intérieur ñoom ci seen biir xam nañ ni mbir mi du mbiru politique, mais mbiru Leneen la, mais fi ma nekkoon démb laay nekk, foofu laa jeexale. Pour man, le ministre a mal communiqué. Moo may gars yi tey ji occasion bi ñu am, maanaam occasion bi fii gars yi tey nii dem bi ministre bi dem dafa dimbali ñu bari. Te gars yi bu ministre bi waxuloon bàyyi leen rek ñu teg mbir yi ci yoon, ñooy xëy tëj seen bopp.
Ñooy xëy tëj seen bopp. Am na solo Omar, bu ci xajee nga ñëwaat. Ndeya, fi Omar daanelee, sooy bi laay topp di ci xaj, sooy bi laay topp noo day bu ci xajee di nga ñëwaat léegi. Waaw, ñu xaj xajal ko ci. Léegi Ndeya, yow li Omar daanelee foofu laay ñëw. Est-ce que gisuloo réew mi ni muy doxee xaw naa doy waar? Ndax fii léegi moom kuñ fi jàpp rek nga ne Ousmane Sonko la. Ndax gis nañ ni Omar City waa ji bi ñu ko jàpp daf ne Ousmane Sonko la. Tey jii lii xew ñu ne Ousmane Sonko la. Mbaa bu yàggee réew mi moom te Ousmane Sonko mooy premier ministre.
Voilà.
Loolu jaaxalu la.
On dirait que ne Ousmane Sonko moom mooy le président, alors que c'est pas le cas. Te lii boo gisee vidéo bi ñuy wëndeel dafay firndeel que ne mbirum presse bi dañ cee dugal wàllum politique, alors que tel n'était pas wala tel n'est pas le cas. Warul nekk muy maanaam mbir moo xam ne mbirum politique la, parce que presse bi ñu fi tëj maanaam mbirum impôt la. Da nga war a fay, fayoo ñu ne la dañuy tëj sa télé boo ko fayul. Par exemple loolu la ñu fi gis. Léegi nag tey bu ñu ñëwee ñu ne la da nga war a conformer wu à la loi, parce que lii nii ñuy wax wàllum tëj sax maanaam dañ leen ne kaay leen tegu ci yoon, parce que ñoom ñoo ne ñoom presse bi ñoom ñoo woote ne dañoo soxla ñu defal leen assise ci mbirum presse bi, ñu seggal leen ñi nga xam ne bokkuñ ci. Ñu def loolu, ministre bi ne leen ñëw leen ngeen inscrire, ñëw leen ngeen bindu. Soo leen bindoo ñu xool ba xam ñon ñoo conformé wu à la loi ak ñen ñoo ko deful. Ñi dem bindu, bindu nañ, bañ ko seggee gis nañ ne que ne kat ñii kat nekkuñ ci dans les normes. Ñu ne leen may nañ leen 72 heures ngeen ñëwaat. Kon foofu mën naa ne leer na. Kon mbirum Ousmane Sonko bu ñu ko fa tuddee, man damay jàpp ne mbirum politique la, mais nekkuñu ne lii ñu def nii defaruñu la presse bi. Dama jàpp dañ leen yàqal. Parce que le fait que ñuy fàttalikuwaat Ousmane Sonko li, parce que mu ngi koy wax maanaam un mot en sens que dans son contexte. Ba mu koy wax contexte boobu noonu ak contexte bi jub-jubal jubbante bi ñu nekk ni bokkul. Kon nañ bañ a mélanger les choses, nañ bañ a jaxase xelu nit ñi. Ñii xalaat xam nañu Ousmane Sonko ba mu koy wax dafa amoon benn mbir boo xam dafa défini, parce que yaa ngi koy wax tantôt ci wàllu publicité lañ doon wax, ñu ne leen xeesal bi bu leen ko tegate. Ñoom ñu insister insister waat, CNRA jël ndogal couper seen signal. Mais ça ne veut pas dire que ni loolu itamit maanaam li Ousmane Sonko dénoncé effectivement c'est bien, mais lii ñu gisaat nii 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 man mënuma gëm ni dañ naan Ousmane Sonko wala état du Sénégal moo nekk ci ginnaaw. Non, impôt moom moo ñëw imposé wu benn moment, jub-jubal jubanti moo ñëw imposé wu. Kon nag nañ sukkandiku rek ci lii te bañ cee dugal daal mbirum politique, voilà.
Mbaye, ma ñëw ci yow.
Ñoo ko bàyyi.
Ousmane Sonko li ñu koy vaar bari na de.
Bari na moom.
Ah, li ñu koy vaar bari na de. Xam ne da ngay seetaan TikTok lu bari.
Déedéet. Maa ngi nouvelle.
Mbaye Nag ci TikTok bi nga dëkk nag.
Man maa ngi novelas.
Ah, yaa ngi novelas. Waaw, Ousmane Sonko li ñu koy vaar bari na de.
Ayo ndeysaan, dañ koy tooñ rek, dafa weex dunk. Te lu mu wax rek am na lu mu wax rek. Des fois dañ koy wax ci neneen. Xam nga des fois boo nekk sa li nga xam ne li naan sa wujju di sëlam doo set. Te am na ñoo xam ne dañoo nekk ci beneen camp. Te faaw ñu génne li wane ko. Man daal ki ma saluer moom ba saluer ko mooy Maïmouna Ndour. Kooku moom dama Waaw, mooy sama coup de cœur, parce que ni mu ko defee mooy noonu.
Mooy sa coup de cœur.
Mais bu fekkee dañ ne Bougane Gueye tëj nañ ko rek ñu ni kii Sonko, Ousmane Sonko moom moo def lii, déedéet, na dem xool li manqué mu yóbbu ko. Parce que may na leen 72 heures, 3 jours lay doon. Ki leeral nag mi ngi ne toog di la ku ni fàng lu ni fàng kenn du ko jeex.
Kenn du ko jeex.
Voilà.
Am na solo Mbaye. Alaaji, Ousmane Sonko ak presse bi.
Waaw.
Seen diggante ñagas na lool. Ba tax lu jël rek ñu windeel andi teg. Nga foog moom Ousmane Sonko warul am beneen message bu mu lancé ba presse bi xaw a jàpp ne kii nii maanaam daal jàppuñ ne moom moo leen di menacer, ndax Diomaye mooy président bi. Même fu ñu jógee rek ñoom Ousmane Sonko la ñuy andi.
Waaw, waaye xam nga Modou, gis nga presse bi boo seetee pourtant Ousmane Sonko da leen di fàttali li ñu war a def rek de seen cooli cooli xëy rek bindal nit lu la neex, loolu la leen di wax de ne loolu day dakk, parce que yàq deru nit ki, xamoo ndax nit ki way juram ak njabootam ak am na ay doom ak am na ay kii, maanaam mercenaire plume yi. Loolu waa presse bee ko war a njëkk a kaas. Ñoom ñoo war a njëkk a fexe seppi ñooñu ci seen biir. Mais bu ko waxee ñu ne ko yow sunu noon nga. Ça dépend ci bët. Man par exemple damay wax ne presse bi, est-ce que ñoom ñooy wax way laa dafa am lu ne ca ginnaaw lu leen di wax loo, mais est-ce que ñoom ñooy wax quoi? Xam nga VAR par exemple nit ñi war nañ def attention ci VAR. Gis nga man mës naa def ak benn femme interview Modou. Femme bi ñëw laaj ma, mi ngi mel ni mu laaj ma 2023, ma wax ko samay wax 2023.
Ñu waxtaan ci 2023 ak li xewoon ak yooyu yëpp. Ba 2024 mu bëgg koo génne. Ma ne ko boo ko génnee ma dal sa kaw.
Waaw.
Ma ne ko li ma waxoon lu ci bari kadik na.
Évolué na, waaw.
Ànd tut ak jamono. Mais nga wut nga bëgg a wax ne da ngay génnewaat même interview. Mu ne waaye yaa ko wax. Ma ne ko mais bu ma ko waxee nag contexte yi dafa wuute.
Dafa ute, dafa Dafa ute.
Yëf yi dafa soppeeku. Comprendre nga? Xam nga tey ye ñoom ñi ngi yaa ngi expliqué wane ni Sen TV dañ ko def ay mise en demeure ci wàllu xeesal.
Publicité xeesal, waaw.
Ci publicité xeesal. Problème ba loolu la woon. Bii lee yoon nekkul ni ministre bi dafa jóg pour dali seen kaw, mais dafa am loo xam ne ñoom ñoo ko xaatimoon. Ñoom ñoo ci wéyoon nangu ko.
Convention la.
Léegi kay man dama jàpp ni nguur dafa soppeeku, ñoom ñi nekkoon côté bi nekkeewaat côté bee, ñi nekkaat am ñu nekkaat côté bee. Xam nga mi ngi mel ni tey, xam nga Modou, ma taxaw, Omar sama waay la, kii sama waay la, ma ne non, lii ak lii nañ wut lu am lii ak lii, comprendre nga? Xam naa ni Muudu amu ko, xam naa ni kii amu ko, xam naa ni buñ ko defee am na ñoo xam ne dinañ leen éliminer. Ci diggante bi Yàlla dogal na kii daanu na. Est-ce que comprendre nga? Léegi man ak Omar féete nañ, léegi beneen côté ba lañ féete. Léegi sukaa moo ñëw ci réew mi. Est-ce que comprendre nga? Léegi ñun ñu ngi féete ci beneen côté bi. Léegi lañ doon wax.
Waaw.
Parce que xamoon nañ ni boobu Omar dana ma lijjantil affaire, dana def affaire bi. Léegi man ma ne face ak affaire yooyu, man pour man noonu laa gisee li nga xamante ni bi mooy mbir yi. Mais man jàpp naa ni état bi xam na li nga xamante ni bi moom la presse di jariñ. Tey gëm naa ni lii muy def, parce que wax nañ plus de 500 médias yu doon bénéficier wu ci aide à la presse yi te jaarut yoon. Tey jii bu fekkente ni bi ñi ngi taxaw di defaraat yëf yi ngir jubbanti ko, man jàpp naa ni loolu mooy li nga xam ne mooy li gën. Comprendre nga? Ay Sen TV yii, xam nga ni kenn parewut pour ñu génn ci kii bi. Bu fekkee nag ñoom dañ ko bëgg a defaale yoon pour jaaree fa bàyyi, parce que fekk préparé woon nañ bàyyi. Am na ñoo xam nag mën nañ fa jaaree Daal ne ñooñu tëj bëgg koo victimiser wu, comprendre nga?
Waaw, dëgg la. Dëgg la de.
Mais defe naa rek xam mbay mu dem mi ngi war a sànq, xam ni kooku pare wut pour jaaree fa bàyyi, parce que boo ko dégloo mu wax nga xam ni pare na pour lépp lu nga xamante ni bi pour dem kii. Mais ce gars bu fekkee ne moom dafa bëgg a jaaree moom.
Waaw, mooy ñi nga xam ne kenn déggu leen.
Waaw, bu dee moom ñoom dañ faa bëgg a jaaree pour ne nag pour wut prétexte. Xam ni attention de, parce que pareen saay salaire weer wu dee Mettit la.
Dafa metti.
Léegi bu fekkente ni bi tey ñoom xam nañ affaire yi doxatul, ñu neen exemple la nag ñu jaaree fi nag na Ousmane Sonko ñu tëj. Loolu nag ku ko bëgg moom, wax dëgg fa Yàlla, yaa bëgg a def sa yëfi bopp rek. Waaye bu fekkee ne yow bëgg nga pour survivre, liggéey def ni état wax na la ne defal li nga manqué, ñëwal jaar ni dem lijjanti ko, ñëw ñu kii la. Mais waxuñu la ne la dañ lay tëj. Mais nag boo ko bëggee jaar kii nag daan ne gis nga mujj gi nga wër di dem ci kër sëriñ yi naan boo tëj nañ télé ba kii nii ak nii dàq lu nit ñi et cetera.
Mais nga foog relation Ousmane Sonko ak presse, est-ce que waruñ cooy wax war ñu dox ci?
Non, man de bon Relation.
Jàmm.
Waaw, ndax xam nga relation bi, Ousmane Sonko daanaka mënoo wax ne presse bi jàppale nañ ko ci dara pour mu agsi fi mu agsi. Tey ñoom presse bi jàpp nañu ne le parce que presse bi si boobu sax ñoom ñoo jàpp ne kii bët boobu la leen di xool.
Jàppale wuñ ko dara.
Moo tax moom tamit du leen may dara, ñu mën leen jàpp.
Xam nga ñoom loolu ñoom ñoo am problème.
Waaw, loolu la, waaw.
Xam nga ñoom ñoo am problème li nga wax ni exactement. Presse bi ñoom ñoo toog maanaam xeex waa ji, xeex waa ji ba mu falu, ñu ne ah léegi nag daf ñoo contre.
Voilà, dafay vengé wu, dafay vengé wu, loolu la.
Yaa ngi dégg? Léegi ñoom bu waa ji ne presse rek ñu ne ah day basé wu. Gis ngeen mais.
Ñaddal naa la, waruma la woon ñaddal, waruma woon ñaddal.
Mais léegi loolu mooy li am. Loolu mooy li am.
Problème confiance la, waaw, problème confiance la.
Boo xoolee par exemple nga gis nga gis ñoo xamante Moodu, mais da ngay jékki-jékki Assane Gueye am na benn vidéo bu ma seetaan boo xamante bi di wax ba Assane Gueye moom léegi moom lii moom ban tànk la taxawee léegi, lii tànk journaliste la wala tànk lan la? Comprendre nga? Doo comprendre léegi gars yi façon bu ñuy kii la quoi. Ah waa Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa bëgg a nekk buur ak bu mi ñoom Babacar Fall ñoom heureusement bi jàllee, parce que ñii bu jàll doon bu si baaba.
Omar Babé, loo ciy wax?
Problème mooy état bi.
Omar xaj na ci de.
Xajaale na ci, waaw, baax na ko.
Jaru sax.
Xajal nga ko ci.
Jaru sax mu ci communiquer.
Kan ci?
Ousmane Sonko.
Non, xam problème mooy di nga boo xoolee fi mbiri tàmbalee. Sonko ak Diomaye doonoo falu rek, une certaine presse jug.
Attaqué, maanaam ñoom li ñuy dund nii xamoon nañ day am. Parce que la doon am moo amatul. Mooy la Macky doon joxe.
Waaw, loolu de mooy problème.
Mooy Racole bi may mën a di wax.
Racole boobu.
Léegi léegi
Racole baa
May mun a dafa leeral.
Léegi ñu ne nan anticiper. Ñun xam na ni dañuy dee, mais comme mënuñoo xaru xëy rey suñu bopp. Léegi nañ jiñ dee gi kenn.
Mais ci yoonu xawaa loolu lañ bëgg, dañ ko bëgg a jiiñ.
Léegi pour ma léegi nag man foofu laay boo gisee ma communication, maanaam état bi da leen may funtee pour ëllëg ñoom buñ daanoo.
Waaw, mais ku xaru dañuy xam ne xaru nga def, parce que ñun ay ustaas lañ ñu mën a leeral xaru gi.
Assise yi ñoom ñoo ko woote.
Xaru daganul de.
Ñoom ñoo ko woote.
Parce que la leen doon bi ne supprimé nañ convention yi.
Lu leen
Dugg ci mbiri impôt ñoomin seen. Ci la yuuxu bi tàmbali. Léegi nag yuuxu nañ ba egg ci niveau bi fii, bu dee am na ci koo xam ne la mu dencoon mi ngi tàmbale di jeex, te xam na ne weer wi di ñëw bu deful nànk fa lay jaare. Mais day yuuxu am ku mu ko ji pour que ëllëg lu ko dal Ñu ne moo ko dal.
Mu ni moom la.
Pour man gars yi stratégie boobu la ñuy teg, ay communicant la.
Loolu la ñuy Ci yoon woowu la ñuy jaar.
jaar fi ñuy jaar. Mais pour may mun a au moins elle a le courage génn.
Waaw, wax leeral vraiment nag.
Mais am ñoo xam dañuy làkk derrière des gens yoo xam ne xamuñu ci dara.
nee nañ tëj na fi ñaari journalam. Mooy waajooju.
Mooy Mamadou Ibra Kane.
Les autres tamit ci tëj lañ jëm.
Wax?
Mais dañoo bëgg a wut tëj wi kuñ ko gàcc.
Kuñ ko gàcc.
Loolu dong la ñuy wut.
Kon ñu andi Ousmane Sonko teg pour.
Waaw, léegi nag ñu naan Ousmane Sonko, Ousmane Sonko fekk
Aussi stratégie bu teg bu intelligent.
Madiambal moom génn na ba.
Xam nga tamit yow tey ji bu leen leeree ni ñoom dañuy kii.
Waaw, Madiambal Diagne.
Mais ñoom bu ñëwee dóor.
Ci la
dóor nii fëgg. État xam nga état amul benn état bu am intérêt.
Madiambal Diagne génn na wax ci
État mu ne enregistré wul.
Madiambal non, Madiambal information yi jot mooy enregistré wul.
Xam nga kooku Xam nga kooku dafa bëgg a bàyyi.
Waaw,
Te nee na nag ku woote xëy moom dina la jàppale.
Non.
Maanaam ku génn daal pour kaas moom dina taxaw pour jàppale la ci.
presse bi stratégie bi teg xam nañ ko de, xam naa amul benn état ci État mën na xupp rek nii, mais état bu am intérêt tëj bërëbu liggéeykaay.
Non, dafa am ñu bëgg a bàyyi.
Démb benn juriste daf ma ko wax, mu ne même bu gars yi demoon Cour suprême, boo leen tëjee da leen di tëjiwaat
Amul fenn.
Leen tëjiwaat.
parce que affaire sociale la.
Waaw.
État amul intérêt pour di tëj. Léegi nag ñoom xam-xam nañ dañuy tëji.
Dañuy tëji.
Léegi nag fi mu ne nii nag, démb am na ku ma ko wax, xaw naa tooñ may mun a tam benn waaye dama toog man ko may mun a waxtaan la bëgg nag, gars yi woo ñu waxtaan, ñu bàyyi ko mu yor teleem doxal ay mbiram.
Ah, mais même ko woo
Mais non moom waxtaan moo gën sax.
Ñi bëgg a continuer dañ leen bàyyi ñu continuer.
Na leen bàyyi.
Ñu bëgg a bàyyi ñu bàyyi, voilà.
Dañoo bëgg a tëj.
Waaw, ñi bëgg a tëj jël seen responsabilité.
Gars yi tëj lañ ko.
Waaw, ministre bi daal assurance yi mu joxee démb ci guddi ak directeur de com bi Vraiment ay assurance la.
De la communication.
Nee na du problème mu légalité que reconnaissance. Problème mu reconnaissance la par rapport conformité ak code de la presse bi.
Jar na ko ba mburi oyof.
Waaw, moom oyofal na ko ba finalement yaakaar naa ci waxtaan lay mujj.
Incha Allah.
Kon Mbaye, lii la ñu andi woon.
Am na solo de.
Waaw. Suba nag Son bi mooy ñëw faxas boog wala Assane.
Yow moom sa faxas am na sérieux na.
Yaa wax loolu.
Maa ko wax, maa ne faxasam sérieux na.
Son bi dina ñëw suba.
Son bu amul problème, sérieux na moom. Mais Assane Mesere day ñëw wax fi loo xam ne kenn xamul lu mu doon.
Assane Mesere. Waaw, kontaan nañ ci wutu leen tey di leen jox.
Vraiment Diouf ñoo fa bàyyi am na solo.